أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في الآل وصحبه سوي تجنبي سلم بجاي وجاي مع أمتا يا واحدا لخمعا تفضلا على سوي الإيمان بفرج يا واهب الأماني.
Asalaamaaleykum bokki julit ini seetaan ak bokki taalibe yi. Jot nañu ndigal ak ñaan mu jóge Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg tànd wér. Ñu jëm nag ci bisu ñëpp doon nig lu ñuy màggal le 11 novembre 1902, muy bis bu rëy. Kër la Sëriñ Tuubaa wàcc ci pooru Ndakaaru jàkkaarloog jàmbar yi, muy bis boo xam nag ñii ko baaxoo di màggal maa fasil Bichri Touba Port ci njiital jëwriñ nag Sëriñ Maguette Diop mii toog, dañ ko dégg léegi. Mu doon nag bis boo xam ne it nag àddina bépp, waaye bis Ndakaaru la. Ren nag muy 36e édition, kon du yàgg dëgg. Ren nag ñu jël bis bi tuddee ko kan? Sëriñ Afe Mbakke. Waaye nag kun tuddee bis ba ci maam ko Cheikh Ibrahima Fall yi, soxna Astou Fall Njare, ah jàmbaara ngoog. Ku tudd Sëriñ Tuubaa tudd Cheikh Ibrahima, moo tax moom la ñu woo ak njabootum gépp nag ci ndigalal nag doom jo baax te soxna Awa Gueye, ñu ngi ko nuyu baax te ñaan Yàlla may ko wér ak gudd fan. Bis bi nag kañ lay doon? Le 11 novembre 1902. Bis bi nag ñu ngi ko def ci teewaay Alaaji Mbàkke yu Fay, représentant khalife général des mourides ca Ndakaaru lu ko wër. Waaye xam ngeen ni bis la boo xam ni sëñ Modou Kara Mbacké da koo ñor lool, ba tax na saa soo dana ci yónne yónne ci taalibeem. Waaye jàmbaar ji nga xam ne mos ñoo tàggoog moom ci ànd ak moom ci bis bi, muy maître Madické Niang Murid Sadikh ba, taalibe sëñ Massamba Mbacké ba, ñu ngi la koy fàttali. Mu tax na joriñ sëñ Maguette Diop.
Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyoo bu baax tey siyaar tey balaq, di jiital siyaar bi ak balaq Seex Muntaxa, yal na fi Yàlla yàggal te wéral ko. Biñ jotee ndigal ci Seex Muntaxa ne fas naa ko yéen ànd ak yéen, loolu rekk la ñuy yeesal. Ña ngi ko jëlee ca waajuram yu baax ya, Seex Abdou Lahad moo ñu tudde ma Fatul Bisri. Sëriñ Abdou Xaadir jàmbaar ja ne am ngeen si ndigal de, man ngeen koo def bu baax a baax. Sëriñ Saliou ne man de bég naa ci, bokk naa ci, nangul naa ni ko, ànd naa ci. Seex Muntaxa mu góor Yàlla mu jaayul akbar ne salaw de mos lu man di fàttaliku la ñëw yendoog ñun. Soxna Maymuna Mbàkke buntu Xaadim Rasul ne la ngeen fay def ñun ngeen koy defal. Kon xam ngeen ne ndigal a ngoog. Seex Sidi Moxtaar jàmbaar ja ne da ngeen ko jàpp te fonk ko. Waaw, sëñ Baara moo ne da ngeen ko wéyal. Seex Sidi Moxtaar ne da ngeen ko jàpp te fonkal ko. Sëriñ Muntaxa ne fas naa ko yéen ànd ak yéen. Kon loolo ndigal lañ ko teg, fàttali ko murit yëpp, ñu xam ne bisa ngi bi boo xam ne boo amul woon dara du am. Ci la wax ne ijarru jooyi ilaa xaw mi saahadatana wa tak fi naa yow ma jamal xalxin niiraan. Ginnaaw bis boobu lañ sëriñ bi fàggul loo xam ne mënuñ ko suñ bopp. Ay ñun murit yi nañ génn, waay nañ génn le 11 novembre 2024, ñu santaat Sëriñ Tuubaa, delloo ko njukkal ci digg place Indépendance ci Ndakaaru. Fii la wàccoon ne waat naa, wàcc naa, wàccal na moo lu ma yaakaar. Di séentu ñëpp, di ci woo président de la République monsieur Bassirou Diakhar Faye ak premier ministre am monsieur Ousmane Sonko ak ministre de l'Intérieur ak gouverneur de la région ak préfet de Dakar. Ñoom ñëpp ñu xam ne bis boobu kat bis la boo xam ne kenn ku ne war nga caa def sa loxo, def ca loo mën ak loo mënut.
Dégg ngeen jëwriñ Serigne Maguette Diop, wax nga dëgg, le directeur du port Waly Diouf, kenn mënta def dara ci port bi te àndu ci. Yow la fi Yàlla teg, loolu la Yàlla dogal, ñu la ko yëgal baax di la ko fàttali. Bis bi nag xam ngeen ni bu nee port dafa am un môle 1 ba môle 8, ñëpp dañuy ñëw. Ku bokk ci daayira yi mbaa fédération foo mën a ne ak dokeer yi, xam ngeen ni bis bi soxla na la fa. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp. Manta dokeer yi nag ci njiital ma si la Njaay, ah jàmbaar yaa ngoog, ñi ngi leen ci woo, bàyyiwuñu kenn, bu leen bàyyi fenn nag. Waaye Manta Amar, mboolem fédération daayira yi nekk ci biir Ndakaar lu ko wër, ñi ngi ci mën a tudd nan leen tudd, ñi ci mënta tudd ñu xam ni tudd nañ, ndax moo boo tudd kenn tudd nga kee. Manta ñan ngeen di woo wan fédération?
Ndakaaru bis bi seen bis la, ndax sëriñ bi de bi muy dem fii la jaaroon, waaye bi mu delsee fii la jaaraat, di wax lam daan wax, di def nam doon def. Tukki 8 at yu manqué tuuti Dikk andi sëricaam bii mu andi, nga xam ni si sërica bi dàmbale na mboolem jullit yi, mboolem der bu ñuul. Tubaab bi bu yëgee der bu ñuul, Yàlla ak Serigne Touba tax. Ba tax na kon noonu ko jëwriñ ji waxee na Ndakaaru nanu génn, bis bi bisum Ndakaaru la. Ndakaaru ni mu amee bis, noonu la ko Ndar amee, noonu la ko Jeewal amee, noonu la ko fu baree bari amee, fu mu jaar fu nekk am nan ko. Kon ñooñee nanu fonke seen bis yooyu ba génnandoo ñoom ñëpp. Waay waay, bu ñu topp yite yi rek, nanu xam ni Serigne Touba ñoo ngi koy màggal ci Europe, ñoo ngi koy màggal ci Asie, ñoo ngi koy màggal fu ne. Kon rawatina fii nga xam ne si fu la tukkee woon dem delsi andi sëriñ bu rëy bii. Kon ñuy woo jullit yëpp, képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi, ñu ngi lay woo ci bis bii. Ñu ngi woo waa Ndakaaru. Waa Ndakaaru, lii dañ koo bokk ak yéen, muy daayira yi di yëngu fii yëpp, li ko tàmbalee fédération Wakaam ak maanaam fédération ñetti guddi yi, julli géej gi, parcelle ak mbooleem ñi nga xam ne si rek dañuy yëngu ci dëkk bi, waa xidma ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi woo ñëpp ci bis bi. Waa Taïba Ndiaye, waa Mboro, waa Mbaxiis, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Ñi daal ñi ngi ñaan bis bii, képp ku ko yëg na nga ko sagale sa bopp, maanaam xam ni sëriñ bi nag mbiram moom ku jàpp dem dem na, ku jàppul dem na.
Ci ndigalal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ci turu diwaanu Silkul Jawahir fi axbaari Sarair, nañuy jël kaddu. Kaddu gi nag kaddu woote la gu sëriñ bi moom généralu Bamba wax ne nañ ko yeggale njabootam fu ñu mën nekk ci réew mi, rawatina mbokki murit yëpp. Ndax bis bi di bisu la 11 novembre dafa doon bis ba nga xamante ne dafa am dalil, ndax ñun murit lépp lu ñuy def rek dañ koy teg ci ndigal, rawatina la nga xamante ne ni ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko bind ba fi. Dalil gi mooy jëwriñ wax na ko léegi, ku tedd ki dafa bind ne ijal rujuhi ila qawmi sahadatana wal takfina yowmal jamxi xalqi niiraana. Bon, bis bii di bisu 11 novembre du xel moo ko jàpp def ko taxim, Serigne Touba moo ko bind ne bis bii kat ak dellu seem moom Serigne Touba na doon texeg murit yi te na doon bisu muccukaay ci sawara. Bon, généralu Bamba di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu ngi ciy woo ñëpp. Ren nag ku ne xam ne ne at yi weesu moom yaatal na bis bi, dem na Touba def na ko fa, ndax xam naa ne nii waa Dakar jàppee bis bi, Touba bër na ñaam nii xamewuñ noonu dayoo bis bi, moo tax mu dem ko fa yaatal ko fa. Dem na Thiès def ko fa, dem na Grand Yoff def na ko fa. Daaw fii ci Masaalikul Jinaan bi ñu defee dox bi fii lañ ko daanelee. Ren nag mu ne dafa bëgg njabootam gi yëpp ci njiitam moom ñu ñëw ànd ak waa Touba buntu port, daayira Mafatul Bichri, ànd fa dundal bis bi, ndax jamono foofu la toll, jamono loolu la laaj. Bon, loolu mooy ndigal li Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni joxe ci bis bi. Njabootam ñu ngi koy waajal, mu ngi ciy soññ murit yëpp.
Ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ci barke borom Touba doole Cheikh Fall, ci liggéeyub Serigne Touba bii nu bokk. May wax nag ci turu Baye Fall yëpp, di wax ci soxna Astou Fall Njare mi ñu tudde bés bi, te soxna Awa Gaye nekkal ko fii, te nu demoon ci moom ba jot ndigal ci moom, fas yéene ànd ak moom bés bi ngir jëmmi sëriñ bi. Baye Fall nag du mën a wax, waaye nag dañoo bëgg rek nu ànd jëf ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall. Liggéey bi lu ñuy liggéeyal sëñ Bàmba rek, Cheikh Fall la ci war a jiitu, moo fa war a jëkk, moo fa war a mujj. Kon nag soxna Astou Fall jàmbaar la woon joo xamante nii bés bi teewal na ci boppam. Jëwri na ngi nii, fekk na ko, am na ay nataal sax yoo xam ne dañ koo gisul, nde ñëw na ci bés bi toog ko fekke ko. Kon kooku bu ñu demee ba tudde ko bés bi, Baay Faal yi kenn warul des, ndax jàmbaar la woon nag, ndax dafa bokk ak Cheikh Fall ñaari yoon, ndax njare la bokk te Cheikh Fall lay way juróom. Kon sax na Awa Gaye nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn.
Ak di moom mooy woote rek ci bis bi, mboolem jigéen ñëpp ak daayira jigéen ñëpp ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn, ak Baay Faal yi ñëpp ñu ngi leen di woo si waañ bi ak liggéey bi. Tey ñaan Yàlla, yàlla nañ ko yàgg a teewe barke Cheikhul Khadim mi tax ñu koy def. Te kenn defalul kenn, kenn ku ne sa bopp ngay defal rek, kenn ku ne sa bopp ngay defal.
Kenn defalu fa kenn dara, kenn yóbbaale fa kenn dara. Kenn ku nekk booy sopp ngay defal ak ku tedd ki. Kon nag yàlla nañ Yàlla may wér ak kattan ban fekke ko, def ko nañ ko daan defe, doxe nañ ko daan doxe, comme jigéen ñëpp si waañu. Bàyyiwuma kenn kenn, su ma limee damay juum. Bàyyiwuma benn jigéen ku daan nekk ca waañ wi rek, bàyyiwuma la. Jigéen ñi, Baay Faal yi ñëpp maa ngi leen di woo, di leen sant, di leen gërëm.
Xam ngeen nag bis bi Sëriñ Afiya Mbàkke mu sëñ Mor Anta Sali lañ ko tudde, moom la sëñ Tuubaa doon wax jàmbaar ji jàllal ca kanam. Sëñ Afiya sëtam a ngi nii toog, muy sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu sëñ Abdou Aziz mu sëñ Afiya mi ngi nii toog. Teew fi nag xalifa ba Sëriñ Saliou, ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fa loolu te ànd ak wér. Sëriñ Saliou dem nañ ba ca moom, yool ko bis mu ànd ak nun yeb la ci. Sëñ Abdou Lahad ngi nii toog, mu soñ ci njaboot sëñ Afe ak njaboot sëñ Tuubaa gépp. Bisimilah, kon jox sëñ bi kaddu.
Bokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi al saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ko wér, ba li nga xam ne yéene ne koo liggéeyal Serigne Touba lépp, Yàlla dëbb ko, gën koo dëbb kattan ba mu defee lépp ci sagoom te ànd ko nun. Di leen nuyu itam ci turu Cheikh Salihu Mbacké mi nga xam ne mooy xalifatu maam Serigne Afia Mbacké Ahmadul Muxtaar, muy bis bi nga xam ne moom la di waajal, muy le 11 novembre, tolloog 8 fan di altine ci weeru rakkaati gàmmu, te daayira bii di Mafatihul Bichri ci ndigalal mbooleem ku fi masa nekkal Serigne Touba di ko def fii ci buntu port. Yàlla dogal nag at mu jot ñu koy jagleel kenn ci njabootu Serigne Touba. Ren nag ñu jagleel ko Cheikh Ahmadul Muxtaar al imam al imaamul muttaqin Serigne Afia Mbacké. Ci ndigalam moom Serigne Saliou Mbacké mi fi nekkal Serigne Afia, mu wax ne mbooleem ku aju ci kër maam Serigne Afia Mbacké ak noo ci mën a ajoo, moo xam njaboot nga, moo xam wëllëre nga, moo xam taalibe nga, moo xam soppe nga, koo mën a doon, sëriñ bi nee na mi ngi leen di jox ndigal ñoom ñëpp ñu ànd ñi ñëw incha allahu rabbi bu la 11 novembre ñëwee ca marché du port. Di bis boo xam ne nag bis bu mat a fàttaliku la, ndax li ñuy Sëriñ Touba fàggul, ku ne xam na ne sëriñ bi moo ñaanoon boroomam ne ko nag ma defal maag sama nit sama bis bii mu fegal leen ëllëg yowmal xiyaam ti bisu tiitaange ja mu doon seenu mucc. Bis bi nga xam ne ku ne xam ne sëriñ bi moo waxoon yesir rijuuhi li Tuuba wax mi nii waxi nii asar wara waltatib lii sama iskaana. Si wax na itam ba muy luqi nii fil bahri raw man li xurbati fa lii min ilaahi dahra fi kulli aylami cheyarani ila bilaadi naiya wa xaadali muxjala sama saariya. Liggéey bu tedd bu mag boobu bii nag nga xam ne ku ne xam ne bis bii di 11 novembre ci la sëriñ bi dellusi woon ci réew mi. Ren nag ñu tudde ko jàmbaari lislaam ju màgg ju tedd jooju di Cheikh Ahmadou Muxtaar al imaamul muttaqin. Sëriñ Afia Mbàkke nag buñ ko tuddee bis boo xam ne moom la ñuy defal Sëriñ Touba, delloo nan ni wolof yi di wax mbattu ca ndaala, ndax diggante Sëriñ Afia ak Sëriñ Touba ku ne xam ne sëriñ bee ko seereeloon boppam. Moo xam ne sama diggante ak Sëriñ Afia bëgguma ab sibru dox ci, bëgguma ab sibru dox ci joojee moo waral sëriñ bi jël ko mu nekkoon naibam. Te ku ne xam ne naib mooy ki nga xam ne bu fa imaam nekkul moo fay wuti imaam di ko defal la imaam doon def. Loolu mooy sababu sëriñ bi woowoon Sëriñ Afia mu dëkk ak moom fii ci Njaareem ba ci mujjam mu nekk naibam, ba ci mujjam mu joxe ne na Sëriñ Afia nekk seen imaam di jiite seen wet. Loola itam Sëriñ Afia Mbàkke musta dog jóg ci di jëfee loola, ba ku ne xam ne Sëriñ Afia Mbàkke ci ak julli la génne àddina. Kon moom digal la ko Sëriñ Touba joxoon ca loola la génne àddina. Kon bu nu ko jagleelee bis bii, yoonu murid yëpp lañ ko jagleel. Ba tax na kon Sëriñ Saliou nee na mi ngi ci woo jullit yëpp, di ci woo murid yëpp, di ci woo taalibe bi yëpp. Taalibe yi nekk Ndakaaru nag te aju ci kër Sëriñ Afia moom, ñoom amuñu ci ngànt, ñoom sëriñ bi ndigal leen jox. Bu bis yegsee, moo xam daayira bu aju ci kër gi la, moo xam kóllëre goo xam ne da ngay safoo jëmmi Sëriñ Afia te Sëriñ Afia di soppe murid yëpp, Sëriñ Saliou mi ngi sàkku bu bis boobaa ne ñoom ñëpp nañ ko nañ ñëw ànd ak waa marché du port bis boobu. Ñun ñaan Yàlla ci barkeb Serigne Touba, barke Cheikh Ahmadul Muxtaar Serigne Afia Mbacké, lépp képp koo xam ne teew nga fa daal, Yàlla na sunu borom faj sa aajo. Ñu ngi ko yëgal nag mboolem koo xam ne rek bokk na yow Serigne Afia, moo xam da ngaa aju ci kër sëñ Mbacké Anta, maam Cheikh Anta, Soxna Faati Anta ak ñëpp rek, ni ko sëñ Ibra lime rek, ñooñu ñëpp rek ñoom amuñu ngànt, dañ leen di woo ci bis bi, ñu ànd ko ak ñoom incha allahu rabbi. Ñoo ngi ñaan Yàlla Yàlla yóbbuñu ci bés ba ak jàmm, ñi fekkee ko tatal ko. Lépp loo xam ne fas nañ ko ci yéene liggéeyal Serigne Touba, fas yéene ko ci sargale maam Serigne Afia Mbacké, Yàlla nañ ci Yàlla defal kàttan ak ndimbal ban man koo defee nañ ko bëgg, incha Allahu rabbi.
Bu ñu xëyee daan jàng alxuraan, def marche pacifique, maanaam dox boo xam ne dox ko sant lay doon. Place Indépendance lay départ, ñëw ba ca buntu port. Ouverture exposition bi nag, directeur général du port autonome, monsieur Waly Diouf Bodiang, moo koy ubbi. Daan def nag ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall, wax naa ko léegi, tudd ko nag soxna Astou Fall Ndiare. Kuréel xasida Mafatul Bichri, ñoom ngeen dégg léegi ñu doon jàng, daan fa barke le 20 heures ba 21 heures. Ñu def nag cérémonie officielle, barkeelu xasida yi, sëñ Ndongo Thiam na mu ko baaxoo daan defee, ànd ak conférencier bu rëy ba di sëñ Khadim Ndiaye Kayar ca Lamp Fall télévision. Waaye nag Sëriñ Abdoulaye Seck, jànkat bi ñëpp xam, mooy eggale guddi ga. Ñu koy fàttali nag le président de la République, monsieur Bassirou Diakhar Diomaye Faye, di ci woo le premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, le ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine, ñu ngi ko ciy woo, ndax mbir moo gis bu teeloon dina am sécurité. Waaye ñu ci woo le directeur du port, di ci woo rek le gouverneur de la région ak le préfet. Ñoom ñëpp xam ngeen ni ci administration am na rôle bu rëy bu ñu joué ci bis bu rëy bii. Waaye xam ngeen ne tubaarkàlla ren 36e édition la.
Beneen barke feeñ na tey, le 11 novembre dafay tey. Murit bu mu neex nga tey sa wogu ak sa cere yi lay. Beneen barke feeñ na tey, le 11 novembre dafay tey. Murit bu mu neex nga tey sa wogu ak sa cere yi lay. Yàlla yi Gabon jañu daan wax Bamba ma daan jëli daa ak xalimaam tey bind naan Yàlla ne lii du bidaa. Ñoom waa Gabon ne nañu Bamba bu ko neexee kañu, teyit bu ko neexee foñu, te ku ko soppul bañu. Teyit lam fa jànkonteel te muñ ko xajul cim xel, da ko waajaloon ca teel. Muhammad la defoon dalil. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul.